Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci tur sunu Borom di wax bismillahi irrahmani irrahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak i saxaabaam ak liggéey akonam ba. Am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bii nga xam ne Sëriñ Abdou Samad moo ko bind ci loxoom bu tedd bi. Mu bokk ci salaat yi nga xam ne Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu moo ko def. Te danaay faral di wax ne bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ëpp siyaax yi bind, siyaax yi ñu tëgg ci salaatu ala nabi. Boo doon xool formule yi Sëriñ Tuubaa bind ci tëgg ci salaatu ala nabi, yaakaar naa yu toll noonu gis ko ko tëgg dana jafe. Waaye téere yi mu bind mu jëm ci salaatu ala nabi, soo xoolee diwaanu salawaat bi rek da nga xam ne ci ñi ëpp ñu bind ay xasaayit ak ay téere ci salaatu ala nabi ci la bokk. Sunu salaatu tey gii nag mi ngi ci muqaddamatu suxraa an nasriya, ci la nekk. Téere bu gànjoro boobu, téere bu màgg boobu, téere bu valeur boobu, ci la salaatu gi nekk. Te mooy allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa mawlana Muhammadin aynil a'yaan wa ala Ali wa sahbi sawil anwaari wal iqaan wakfini bi jaahi asa kulli saahirin wa kulli mutakallimin wa kulli mi'yaan. Gis nga tëggin wu neex bi mu ko tëgg, wesar la waaye sañu la. Gis nga aynul ayaan, zawil anwaari wal iqaan wa kulli mi'yaan. Gis nga sàcc bu neex boobu. Kon salaatu gi lañ fa séenee ànd ak yéen ci salaako, muy salaatu gu am solo. Yow buur bi, Yàlla nga julli sëlmal ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xam ne mooy aynil ayaan, mooy jëmmi jëmmi yi, jëmmi yëpp, ñu tedd ñëpp mooy ko ci gën a tedd. Al ayaan mooy al asraaf wal afadil. Al aynu mooy nafsu sayi wa saxsuhu. Kon mooy jëmmi jëmmi yi, ñu tedd ñëpp moo ci gën a tedd, ñi gën ñëpp moo ci gën a tedd. Comme aynul ayaan mooy ñi tedd, mooy jëmmi jëmmi yëpp, ñi tedd ñëpp mooy ci gën a tedd, ñi gën ñëpp mooy ñi ci gën a tedd. Sang yëpp mooy sangu-sang yi rek. Aynul ayaan mën nga koo déggee noonu yëpp. Al ayaan mën naa firi al maam, am na baat yoo xam ne mutaraadifam la. Al alaam mook ayaan ba daanaka ñoo bokk firi. Al aimma, njiit yi, ñu xam ñi, ñu gën ñi, al fuhul, ñoom ñëpp rek mutaraadifam lañ. Kon aynul ayaan mooy jëmmi jëmmi sang sang yi. Kon yonent bi mooy aynul ayaan, noonu la ko indee foofu. Xam ngeen loolu tagg wu mag la, tagg wu fees dell la. Baatub ayaan nag dana ñëw ci mustalax, ci boo demee ci fiq, ci téere jaay, ci buntu riba dana ci ñëw, dana ñëw ci buntu ijaara ak raxna ak itilaaf ak damaan. Waaye ci téereem jaay des na ko ayaan, des na ko tudd jublu ci addahabu wal fidda. Bu ñu ñëwee ci kitaabu tahaara, baatub ayaan dañ ko fekk fi baabin najaasaati wa yuraadu bihi addawaatu. Waaye baatub ayaan dana ñëw ci miraas, ñu jublu ci al ashiqaau. Kon gis nga baat boobu, baat boobu am valeur la. Waaye bu dee fii nag mooy jëmmi jëmm yi, mooy sang sang yi, mooy kuyul kuy yi, Ñi gën ñëpp mooy ka ca gën, mooy jëmmi jëmm yi. Kon gis nga aynul ayaan mi ngi noonu. Waaye lu mu ca teg, wa ala alihi, ak ci ay ñoñam. Kon na nga julli sëlmal ci sunu sang Muhammad bi nga xam ne mooy jëmmi jëmm yi. Julli googu nag àgg ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam. Waaye mu melal nag ay ñoñam ak i saxaabaam ne ñoom dawil anwaar yi, ñoom boroomi leer lañ, wal iqaan, boroomi kóolu téef lañ. Allahu akbar. Saxaaba yi noonu lañ meloon de, ñoom ñëpp boroomi leer lañ, boroomi iqaan lañ. Waaye mu tekki nag wak fi nii bi jaah yi, yow Yàlla maa ngi ñaan nang ma fegal ci barkeb yonent bi nga xam ne mooy Muhammadin aynil ahyaan, nang ma fegal ada kulli saahirin, lori bépp njabarkat, lori bépp njabarkat nang ma ko fegal yow sun borom ci barkeb, ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Saahir nag mooy njabarkat nga xam ne day pratiquer as sihru, te ñi pratiquer njabar la ñuy jëf saytaane moo leen ciy dimbali. Saytaane la ñuy àndal wala jinne saytaane. Am na ci xeetu njabar yoo xam ne sa bët lay jàpp ba nga jàpp ne nga am yooyu gis te loolu nekkul. Loolu am na ci njabar, comme njabarkatu Musaa yi yu xayyalu ilayhi min sahrihim annaha tasaa, seen buum yooyu bañ ko sànnee dañoo njabaroon bët nit ñi ba mel ne ay jaan yu dox te fekk du jaan. Kon am na ci njabar yoo xam ne bët lay jàpp. Léegi nga gis kuy njabar def machine yoo xam ne ni sa bët lay jàpp. Kon njabar mi ngi noonu. Alxuraan tudd na ko lu bari bari, xadis ñëw na ci, saxaaba yi wax nañ ci, fuqahaa yi wax na ci. Njabar nag mooy lépp loo xam ne rek, lépp loo xam ne sabab ba daa nëbbu, loolu la ñuy tuddee njabar. Di ko xiyaal ci lu dëgg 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 nam demee, xeetu nax la ak yu demee noonu. Nga xam ne dañuy jël mbir. Kon daal njabar mi ngi noonu. Nga xam ne xeetu tax yi lay doon ak yu ñuy def ak ay ñaan ak ay mocc, xeet yi demee noonu, muy jeexital ci yaram wi ak ci xol bi. Nga xam ne mën naa feebarloo nit ki, mën naa àgg sax ba rey ci nit ki, mën naa tàqale sax diggante jëkkër ak jabar, ni ko ni mu ñëwee ci Alxuraan, maa yufarriqu bihi bayna al mar'i wa zawjihi, waaye wa maa hum bi daarriina min ahadin illa bi isnillahi. Alxuraan indi na ko ci lu bare bare. Wattabaxu maa tatlu sayaatiin ala mulki Suleymaan wa maa kafara Suleymaan walaakinna sayaatina kafaru yuallimuuna naasa sihra wa maa unsila ala almalakayni bi baabila haaruuta wa maaruuta wa maa yuallimaani min ahadin hattaa yaquulaa innamaa nahnu fitnatun falaa takfur fa yata'allamuuna minhumaa maa yufarriquuna minhu bihi bayna al-mar'i wa zawjihi fa yata'allamuuna minhumaa. Aaya boobu laa bëgg ni maa yufarriquuna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wa maa hum bidaarriina bihi min ahadin illaa bi iznillahi. Nga xam ne Haaruuta Maaruuta mi bokkoon nañ ci ñi nga xam ne ñooy jàngal nit ñi njabar. Moom nag jëmmi njabar amul effet, amul jeexital ci jëmmi boppam. Duñu lor kenn lu dul ku Yàlla dogal. Noonu la demee. Moom nag njabar ay xaaj la, ay xeet lañ. Gis nga sax suuratu Falaq ak suuratu Naas lu ñu defoon yonent bi ci wàll googu moo ko taxa wàcc. Kon ay xaaj la, am na ay xaaj yu bare bare. Am na ci borom xam-xam yi yu ko àggale ba 10 xaaj, am na ñu ko àggale ci ba 13 xaaj. Am na ñu wax ne nag xaaj yooyu yëpp day dellu ci ñaari xaaj rek. 13 ak 13 saan yi day dellu ci ñaar rek. Benn muy sixrun xaqiqi yi wala sixrun xayaali yi. As sixrul xaqiqi yi nag, as sixrul xaqiqi yi mooy bi nga xam ne dafa am effet bu dëggu, ci extérieur, nga xam ne mën naa jàpp nit ki ba nit ki feebar wala mu faatu ci sax. Léeg-léeg ñu la njabar nit ba doxee ca faatu ci bi isnillahi, wala njabar nit ba mu feebar, wala njabar nit ba xel me wëlbatiku, wala njabar nit ñaar ñu doon sëy bëggante lool, seen diggante neex, ñu njabar leen bañ tàqalikoo, bañante mel ne xaj ak muus, wëlbati sa xol, sa xel, sa yëg-yëg ñu wëlbati ko. Nekk ni ko Alxuraan waxee, fa yata'allamuuna minhuma maa yufarriquuna bihi bayna al mar'i wa zawjihi, surtout Baqara aya 102. Ak wa min sharri nafasaati fil uqadi. Loolu mooy ñiy fas ci ay wëñ ak ay pas-pas. Xam nga jabar am na ci xeet yooyu, xeet yoo xam ne noonu la. Surtout Falaq aya 4. Bu nekkutoon dëgg dëgg nag, Yàlla du digle ñu di ci muslu. Kon boobu mooy benn xaaj bi, mooy as-sihrul xaqiqi. Waaye am na ñu wax as-sihru taxyili. Yooyu nag ay xeetu nax la ak ay imagination, nga xam ne dañuy njabar sa bët ba nga gis dara te gisoo loolu. Ni ko Alxuraan waxee ci njabar yi doon njabarkatu Firawna yi ba ñuy kéenteeg Musaa, fa isaa xibaaluhum wa xisiyuhum yuxayyalu ilayhi min sihrihim annaha tasaa. Seen buum ya ak seen yat ya, ñoom njabarkat bañ ko sànnee, dañoo njabar bëtu nit ñi bañ jàpp ne buum yooyu ak yat yooyu jaan la yuy dox, te fekk en réalité loolu amul, bëtu nit ñi lañ jabar. Kon njabar li muy bari bari daanaka ñaari xaaj yooyu la. Kon gis nga, kon sëñ bi mi ngi muslu ci loru njabarkat yi. Sëñ bi mi ngi muslu ci loru njabarkat. Njabar nag lu am la. Danañ njabar nit ba xiital ko ci jigéen ñi, nga xam ne dootu ci amuti sago, di ci def ak matadi, te fekk loolu luñ ko def la. Danañ jabar nit ba nit di naan sàngara te du ko tey. Danañ njabar nit ba muy jël alali jàmbur te du ko tey. Danañ njabar nit ba mu toog dootu mën a def dara. Kon njabar lu am la. Moo tax sëñ bi di muslu fii ci salaatu gi ci ayu njabar, asa kulli saaxirin wa min charri nafaadaati fil xuqadi. Te defoon nañ ko yonent bi de. Moo tax falaxeeg naa si wàcc, yahud bu jigéen moo njabaroon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dugal ko ci teen, jëloon kawar boppam ak yeneen ak yeneen, dugal ko ci teen. Fukki pas-pas ak benn la ko façon bi falaxeeg naa si, nga xam ne yonent bi daan jàpp ne def na dara te defu ko. Bi falaxeeg naa si wàccee, bu yonent bi jàngee benn aaya rek, benn pas-pas dañ. Seydina Ali moom mujj dugg ci teen ba, yonent ci ndigal yonent bi génn ko. Kon sëñ bi mi ngi muslu ci ayu loru bépp njabarkat. Lu am la, lu existe la, waaye lu araama araam la, lu bona bon la, jàng ko dafa araam. Waaye lu mu ci teg, wak fidi bi jaahi ada kulli saahirin, waaye wa kulli mutakallimin. Boobu tamit beneen mbir la. Mutakallim, mutakallim, ismu faahil min takallama. Ci mën nga ko firi daal ci waxkat rek, koo xam ne waxkat la. Wax joo xam ne dafa am, day am effet, wax joo xam ne day am jeexital. Wax xam nga lu garaaw la, kàddu lu garaaw a garaaw la moom kàddu, te mooy cat rek. Kon nag ma musal ci loru bépp loru cat rek. Wa kulli mutakallim mën nga ko firee ci gàtt rek, loru cat. Cat nag lu am la, cat lu ama am la. Nit cat dana ko jàpp ba léppam yàqu. Lii wane ne am na sax, da nga gis ca téere bu màgg boobu nga xam ne sëñ bi ci njëlbéenam la ko bind, jamono ñu koy soog a togg jëf rek, yàllaahu bil Mustafa sindi yàllaahu maan wa kun muhisan la min sari si xasin max sharri famin. Ayu gémmiñ, ayu gémmiñ mooy cat rek. Moom nag lu existe la, lu am la, lu réel la, te li ci gën a doy waar dafa naqaree mucc.
Ndax li ëpp ki la bëgg moo lay cat, ndax mooy wax ci yow wax ju baax. Gémmiñ dafa am jeexital. Am na ñoo xam ne dañoo mën a wax, mën nañ laa wax kàddu goo xam ne daanaka mën nga caa xaroo. Am na ñooñ mën nañ laa wax kàddu goo xam ne mën nga caa xaroo. Am na ci ñooñ mën nañ laa waxal wax ju baax ba ñëpp teg la ca kaw, waaye mën nañ laa wax wax joo xam ne ñëpp fa lay doxee bàyyi la. Léegi-léegi kàddu mu dana gën a garaaw ba la fetal. Léegi-léegi kàddu gën a garaaw ba la fetal. Kàddu goo dóor nit mu gën a garaaw, mu ëpp effet ci moom bala fetal boo ko dóor. Am na ñooñ kàddoo tax ci seen àddina yàqu. Allahu akbar. Kon wa kulli mutakallimin. Mas naa fekkee njaareem loo xam ne nii ci laa xamee ne kàddu lu garaaw la. Maa ko ñu wax Assane Gaye, ñu taxaw ci garaasu njaareem bi. Booba garaasu njaareem bi mi ngi jàkkaarloog mairie njaareem bi, foofu la ñu taxaw noonu. Mu doon ma gunge may jëm si Touba. Am oto diggante timis ak gee, am oto bu tourné rek, faar yi nag macha allah ma nga leer, lumière yi ma nga leer nañ ñi, ba mu tourné rek mbedd mi yëpp leer. Am ko taxaw suñu wet ne ah, kii moom lumière mi leer na, lumière mi leer na. Gis nga bi mu naan lumière ba lumière mi leer na ak bi lumière di explosé na tëf yàqu benn la. Bi mu koy wax ak bi kaddu gi laataa daano lumière moom yàqu na. Moo tax kaddu lu garaaw la, kaddu lu bari na lu kaddu yàq. Fi mu toll ni kaddu mën naa yàq loo xam ne ni sax njabar du ko yàq. Bari na sëy yu yàqu bañ jàpp ne kaddu la, bañ jàpp ne njabar la, te fekk kaddu moo fa jaar. Kaddu moo fa jaar yàq yàq loo xam ni maa mën su ko réparé. Xam nga njabar moom buñ la ko defee mën ngaa wut luy dina njabar ci saasi mu dañ, mais bu dee kaddu yoo xam ne yàq la, bala ñoo lijjanti yàq jooju ba ñu xam ne diw mii li ma wax ay sos la wala diw mii li ma wax amul, loolu dafay jël temps. Moo tax bari na sëy yu yàqu te kaddu moo ko yàqu. Man gis naa, xam naa ku doon sëy koo xam ne nit ka bëggoon sëy ba yàqu daa dem ci ab njabarka, ci ab sëriñ, lënkaloog moom ne ko danaa fi indi diw, waaye bu ñëwee ne ko sa sëy bii baaxul. Fekk kooku ay tànkam da doon metti. Bi mu ko yóbboo ci sëriñ bi, sëñ bi ne ko yow sa sëy bii nga dugg daa baaxul, moo tax sa tànk yi metti. Gis nga boo ci génnul ci sëy bii da nga dem ba dootoo dox. Xam nga loolu boo ko waxee nit day ragal. Kooku noonu la génnee ci sëy bi. Moo tax bari na lu kàddu defar, waaye bari na lu kàddu yàqu. Boole ko nag cat, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Am na ku feebaroon ñu di ko indi ci sëriñ bu mag bi. Soxna Marema Jaxate leewu ko di ko yóbbu ci sëriñ bu mag bi ngir mu ñaanal ko njaareem. Mu romb ñu toog ci bunt bi ñu ah kii de buy àgg di wér, kii soxna Marema Jaxate leewu di ko yóbbu sëñ bi, kii buy àgg sëñ bi di ko ñaan, buy àgg muy di wér. Ba ñu agsee sëñ bi dal leen cat da ko fay jiitu, nga xam ne sëñ bi mujjul ñaan, noonu la wàcc liggéey. Kon wa kulli mutakallimin, sëñ baa ngi wax ne Yàlla nag ma fegal ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ayu njabarkat, waaye nag ma fegal ci barkeb yonent bi ayu bépp waxkat, bépp cat. Boo ko bëggee firi lu gàtt rek firee ko noonu. Waaye wa kulli miyaan nag ma fegal nag loru bépp miyaan. Miyaan mooy borom bët bu aay, borom bët bu aay. Gis nga boo demee ci jaw aroon na fi sax sëñ bi indi na ci atte boobu, nee na képp koo xam ne ngaa yor bët bu aay, loo xool mu yàqu ba siiwee ca, lépp loo xoolati bu yàqoo loola yaa koy garanti, yaa koy fay. Nee na wa yasjurul miyaanu ba bay du àgg. Borom bët bu aay boo xam ne ni moom lu mu xool mu yàqu, kooku daf ko war a tëj ci barab, ndax moo gën muy xool bëtu alali jàmbar yi mu yàqu. Léeg-léegi al aynu xaq, aynu moom bët lu am la, loolu lu sax la ci sariya. Ba atte fiq sax ñëw na ci borom bët bu aay boo xam ne loo xool mu yàqu nga siwee ko, dañ laa war a tëj ci barab ba dootoo xool yi fi jàmbur ba muy yàqu. Te loo xool mu yàqu yow yaa koy garanti, yaa koy fay. Kon moo sax sëñ bi di muslu lor bépp mi ayaan, bépp borom bët bu aay. Bët nag lu am la de, lu am la. Am na sax Ñuy wax ne daanaka ñi faatu boo ko xaajoon ñetti xaaj, benn xaaj ba bët bu aay leen dugal ci bàmmeel. Léeg-léegi wala am na xadis yu wax ne bët dana dugal gileem ci cin, bët bu aay dana dugal gileem ci cin, bët bu aay dana dugal nit ci bàmmeel. Moo tax lu jar a bàyyi xel la, rawatina jamono ji nga xam ne réseaux sociaux yi kenn ku ne di fatawu di dugal ci statut yeeg internet beeg Facebook beeg yooyu yëpp ay millions nit di ko xoolandoo, te ku ne nga ci borom bët bu ne nga ci. Loolu lu danger la, loo xam ne nit ñi war bàyyiwuñu ko xel. Te bët lu am solo la de, bët lu garaaw laa bëgg a wax, bët lu garaaw ak garaaw la, lu mën a yàq la, lu mën a faat nit la, lu mën a faat ak jur la. Léeg-léegi rax ak jur dana romb rek nit xool ko mu jële ca maar day taali. Kon te bët bu aay day ànd ak kiñaan, day ànd ak kiñaan. Li ëpp ci borom bët yu aay la tax muy am effet iñaan da cay ànd. Moo tax suñu borom naan min sarri xaasidin isaa xasada. Kon bët bu aay mi ngi noonu, lu jara bàyyi xel la de. Jamono ji maam moytaniku di nëbbu, moytu fés, moytu feeñ, boole kook di saxoo yi taxa musle ci yooyu. Bu la Yàlla nattoo nga fés nga feeñ te mënoo ci dara, su boobaa na nga góorgóorlu ci salaatu gi wala yu mel ne moom yi taxa musle ci bët bu aay. Ay ahadis yu wér ñëw na ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu demee ci hadisu sahihu Muslim ak sahihu Buxaari yu danañ ca fekk Aysa radiyallahu anha nee na yonante bi sallallahu alayhi wa sallam daana ma digal may mocculu ci bët bu aay. Muslim ak Ahmad ak Tirmisi yu génn nañ ko, ñu wéral ko jële ci Ibnu Abbas radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al aynu xaq, nee na bët lu am la de, bët bu aay. Nee na bu dara doon jiitu dogalub Yàlla kon bët lay doon. Lii boo demee ci al albani yu ci as silsilatu sahih da ko fekk xadis boobu. Jël nañ ci imaam Ahmad ak Tirmisi yu ñu jële ci Asma bintu Umays radiyallahu anha, mu ne yonent bi daa wax yonent bi ne ko yow yonent bi Yàlla bi, Bani Jaxfar de ñoom bët bu aay da leen dal, ndax ma moccul leen? Yonent bi ne ko naam, waaw, bu dara doon jiitu ab dogal mu doon bët bu aay. Lii mi ngi ci at Tirmisi yu. Kon bët bu aay lu am la. Moo tax sëñ bi ne wa kulli mi'yaan, maa ngi musulu ci bépp lor borom bët bu aay. Boo demee ci li imaamu Ahmad génne ak Malik ak Nisaa yu ak Ibnu Habaan, ñu jële ci Saxlu Ibnu Xunayfa, dafa génnoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa jëm naxu Makka, ba am fu ñu àgg ci benn barab ci jox fa. Saxlu Ibnu Xunayfa di sangu, nit la woon ku weex ku rafet yaram, am teen niñ ko teen ba mucc ayib. Amir Ibnu Rabiha gis ko fa muy sangu, waaye rek da ko daal di man de musuma gis tey ku yaram bu nooyee nii nangam ak nangam, wax ci moom daal. Ci saasa rek saxlu moom tëdd feebar. Ah, ñu yonent bi ne ñu ñëw wax ko yonent bi mu tëdd na laaj ci mëntul dara. Ñu ne ko ndax daa am ko ngeen ci tuumaal? Ñu ne ko waaw, Amir Ibnu Rabih de moo ko xool. Amir Ibnu Rabih xool na ko de, te moom xamee nañ ko lu bët bu aay. Yonent bi woo Amir, daal ne ko kenn ci yéen ba mu rey moroomam, ba nga ko gisee mu yéem la, lu tax nga néewoom macha allah. Yonent bi daal koy raxas kanamam ak ay tënkam ak nangam ak sotti ndox ba mu sotti ko saxla, saxlu jug mel ne dara mosu koo dal. Kon gis ngeen bët bu aay lu am la. Am na xadis boo xam nag li ëpp ci ñi faatu boo ko xaajoon ñetti xaaj, benn xaaj ba bàmmeel moo leen fa dugal. Xadis boobu nag moom ñu ngi koy wax, waaye jàpp noo ne xadis bu wér la. Waaye daal bu wérul am na xadis boo xam ne moom indi nañ ko bi sanadin xasan, jële ko ci Jaabir radiyallahu anhu, mu ne li ëpp luy faatu ci sama xeet ginnaaw dogalu Yàlla Mi ngi jógee ci bët bu aay. Kon bët bu aay lu am la, moo tax sëñ bi di ci muslu fii. Gis nga sax wa in yakaadu lazina kafaru la yaslixoonaka bi absarihim. Aaya boobu loolu moo ko ci wàll googu lay wax. Ibnu Abbas nee na ay yu'iinuunaka bi absaarihim. Kon mi ngi noonu, bët bu aay lu am la, nit dana xool dara rek mu yàqu. Xool oto mu oto ba def accident ngir borom bët bu aay boobu. Kon salaatu gi tey day muslu ci ñett yu am solo la sëñ bi di ñaan ci biir salaatu gi, Yàlla musul ko ci, muy njabar. Xam ngeen lu bari la ci jamono ji, waaye waxkat borom làmmiñ wu aay bu cat, waaye ak borom bët bu aay. Salaatu gi nag gii sëriñ Abdou Samad neel ñu ko te mu nekk ca téere boobu bu tedd boobu Muqaddamatul Suxra an-Nasriya. Képp ko bëgg a mucc ci njabarkat, bëgg a mucc ci laru waxkat ak cat, bëgg a mucc ci borom bët bu aay, na nga takkook salaatu gi. Moom nag bu la neexee nga di ko jàng limub 24, muy limu ay baatam. Bu la neexee nga di ko jàng limub 113, limub ay xarafam. Bu la neexee nga di ko jàng limub 66 wala 7 wala 92, yooyu yëpp mas na koy sikar moom salaatu gi, wala 313 comme neex mën nga koy sikar, wala junni yoon rek, wala loo ci mën a saxal rek. Moom day dox sa digganteeg njabar, loru njabarkat. Kenn du la mën a njabar, kenn du la mën a catu, kenn du la mën a borom bët bu ay du la wàññi dara. Bu la neexee nga di ko sikkar valeur numérique am, te mooy 5303, mooy adadu nafsam, 5303. Loolu nag boo jëlee 129 latif fois 41, lu mu la jox boo ci yokkoo 14 moo la jox 5303. Wala nga jël 66 multiplié par 80, lu mu la jox boo ci yokkoo 23, 23 mooy ceeru Muhammadu, mu jox la 5306. Boo jëlee allahumma 106 di salaatu gi tàmbalee multiplié par 50, moom itam moo la jox 5300, nga yokk ci 3, te ñett rek moo am, li weesu, li teew, li ñëw. Wala nga jël 132 ñaari allah xalbu fois 40, lum la jox boo ci yokkee 23 kaaru Muhammadu mu jox la 5303. Wala nga jël muin, muin yaa muin, turu Yàlla boobu boo ko multiplier par, waaw, wala soo jëlee 5303 yi nga xam ne mooy àdduna salaatu gi ak 24 moo yim doon, baat yim doon, ak 113 xaraf yim doon, soo ko boolee 5303 plus 24 plus 113 moo la jox 5440. 5440 nag mooy muin, turu Yàlla wi di muin fois 32. Kon képp ku bëgg a mucc ci ayu njabarkat, bëgg a mucc ci ayu waxkat ak ayu làmmiñ ak ayu bët bu aay, taqul salaatu gi di ko sikar, di ko saxal. Bu la neexee nga di ko def ginnaaw julli farata gu ne, wala nga wut ci ab lim suba ngoon, wala nga wut ci dog booy def bis bu jot. Waaye daal lu aay la, lu gaaw la ci mucc ci cat ak bët bu aay ak njabarkat. Kon mën nañoo yem fii ba jataay bi di ñëw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.